Bi toog mooy daal di yàgg, ndax nee naa la moom moo di waajur ki nga xam ne moo di Nabou Diagne, di ex mannequin, di doomu ndeyu Wally Ballago Seck. Tey nag yaay booy, nuyu nañ la.
Ah, fay naa la sama bébé.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii kontaan ci yéen.
Mais tey loo yëg?
Ah, mbégte. Waaye nag balaa boobu dama jàkkaarloog sama xarit, sama doom. Sama doomu xol muy Médoune. Sama doom la, sama xarit la. Ma di leen suivre nag, macha Allah, di leen bége. Fa ma nekk it ma kontaan ci yéen parce que nit ñëpp dañ leen di bége, macha Allah. Waaye kontaan naa lool tey, macha Allah, ndax njaboot amul lu dul njabootam.
Dëgg la.
Kon ñu sant Yàlla rek, julli ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Touba, sant suñu ñaari waajur, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun de Yàlla seere na ni bi ñuy waxtaan ci Nabou, xamuñu nu woon ni Sëriñ Touba day gane. Ndax bu ñu xamoon ni Sëriñ Touba day gane, duñu boole Sëriñ Touba ak lenn, ndax ñun dañoo liggéey Sëriñ Touba ba lax ngërëmam, muy Cheikh Abdou Khadir Ilimaan tey ëllëg. Waaye nag dañu États-Unis, xëy na ñun yéex nañu jot programme bi, man it yéex naa ko yëg. Booleeg tamit fii ñu nekk ci koñ bii, Papignan mii ñu dëkkal, muy kër gii, xale yi maa leen ngénte, mooy xale bi ñu rey Wakaam, maa ko jur. Yaayam doon sama xaritu petite sœur. Sama petite sœur dund 29 ans rek, mu bëgg ko. Bi sama petite sœur gaañoo, rawantewul ak moom. Kon looloo tax. Waaye ko ne xam na ni ene Nabou Diagne war na ëpp nii, war na paase nii. Waaye nag ah, naqar ak bànneex ñoo ànd, ndax Yàlla moo bind yëpp, ndax dee la jëkk a bind, door a bind dund. May kontaan nag bu baax, di am mbégte, di gërëm bu baax, di ñaanal samay waajur ya tëdd bar sax. Waaye tamit nag duma lim, waaye di gërëm, di ñaanal sama njaboot, di ko teg sama loxo taaw bu góor ak ki topp ci moom, di ñaan, di ñaanal sama njaboot ñëpp. Incha Allah boo ñëwee suba, du ñàkk di nga am lu bari loo mën a yóbbu.
Incha Allah.
Ndaxte tamit bi ma leen di bàyyeel Nabou, Nabou xale la. Kenn ngi nii toog sama wet. Elle est conseillère municipale te tubaar fakàlla, macha Allah, moom gis na dañ may jaawaleeg moom sax. Donc incha Allah bu subaa di ngeen gis lu bari. Waaye kontaan naa, kontaan naa. Am naa tamit xol bu xaw a diis, parce que Nabou papaam daf ko bëggoon te daf ko yéene woon mayeel ko boppam. Waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaye nag bi papaam gaañoo, muy jooy, ma ne ko muñal. Ma wax la lu ma sama yaay waxoon: muñal, ndegam li nga doon def ci sa papa dëgg la te wér na. Ma ne ko muñal 3 ay bés, 3 weer, 3 at. Papaam amagul 8 mois ci suuf. Mu am borom kër. Te avant une semaine avant muy décédé la koy téye, di ko woyal kaset, di ko woyal kaset. Ñuy sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonant bi, di sant sama njaboot yëpp, di sant tamit sama goro ak ki nga xamante ni lépp ci moom la jaare, muy raa bi muy toog. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp. Nabou nag doom la ci biir doom yi. Doom la boo xam ni doom bu ma déggal la. Ku gis Nabou nag mu nekk mannequin te demul, tukkiwul, nañu xam ne man yaayam maa ci tëdd. Musuma nangu mu tukki, musuma nangu mu tukki. Contrat bu dul bu jinne jox nañ ko ko Europe, ma ne ko doo dem. Comme bëgg nga ko ba bëgg ko, demal ci école nga jàng ko. Ñu fayal ko mu jàng ko Sadia. Mu jàng ba pare def li kër mu njëkkee yéeg sur scène. Ñetti contrat. Pathé Ndiaye dina ma dégg, bu port autonome de Dakar, moom lañ ko yóbbul. Mu xool lire contrat yëpp, vérifier leen, ni ma: mais Nabou est toute jeune, elle n'a que 18, 19 ans, kon nañ ko bàyyi mu continuer jàngam. Ma ne ko doo dem Europe. Fuñ ko jox contrat, ma ne ko doo dem. Ba bërki dem bi mu bëggee dem Dubaï, dama ko doo dem fenn, nga dul dem, jëkkër rek. Mu déggal ma nag, su ko neexoon mu tëma, ndax man it seen papa dundul, waaye jigéen laa joo xam ne benn baat laa am. Te lii may wax rusuma koo wax fa ma nekk États-Unis di ma dégg, ndax su ma waxee dañ may wax ni li ma am ci rigueur ëpp na ci jigéen, waaye ci sama kër la ëppee. Loolu laa xam, parce que niñ ma yare laa yar sama njaboot. Su fekkente ni man ak naa tukkiwul ba léegi, demul wër réew, maa ci teg sama tànk ni ko doo dem fenn. Comme tey nag Yàlla may na ko borom kër, bu bëggee borom kër bu ko bàyyee na naaw. Waaye man li nga xam ni moom la ma Yàlla sa son ci moom, bay naa ci sama kemtalaayal kàttan, sàmm naa ci sama yetu ngor ba léegi. Waaye nag li muy liggéeyee kës néew, Dañ doon xëccoonte moo kii, ndax kii dafa teg billet, yëgu ko, ndax man kii dafay def ne di nëbbu, Nabu moom génne wax. Kii di préparé di nëbbu, Nabu génne wax ni ma yaa dama lay yóbbu màkk.
Ndeysaan.
Muy paas ak devise. Ma ni ko balaa kaala gi di tegu sama bopp, yàlla na la Yàlla mooy borom kër, ndege musuma mooy sa baay.
Amiin waay.
Kon nag defe naa loolu am na, ndax ajeegu ma. Paasi Màkka bi mu ngi fi, mais demaguma. Kon kaala gi tegagul sama bopp. Kon nag Yàlla dëggal na li ma waatante woon ak moom. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla, di gërëm bu baax nag sama njëkk yi, muy sama bàjjenu doom yi nga xam ne dañ ma jàpp te bàyyiwuñ ma. Léegi la fi turandoom jóge, teraanga bu ne wàcce na ko fi. Léegi la fi ñoom Amidja jógee, ñoom Ndey Faal, tubaar fakàlla, macha Allah. Te nag ba may door a dem États-Unis tamit, wax dëgg Yàlla, ñoom la ma Yàlla booleel, ma jëkk leen a xam ci ay nit. Ñoom ñëpp ñu ngi fi. Di gërëm bu baax nag Fili Camara mi nga xamante ni nii tamit yaayu Seyna bu la bu yàgg. Ndeyale boo nag bu demee ba am 20 at, mook borom këram Abdou Aziz John, ndeyale boobu lu dëgër la. Di ñaanal Souleymane Diop, jëkkëri ndey, fa mu nekk ci yomal xiyaam, Yàlla xaare ko àjjana. Di ñaanal tamit Amidia ak borom këram Pape Lassana Ba, ndax Pape nijaayi Seynabou la, ndax maa ngi ndey Xadi yaayam ñoo bokk ndey. Loolu nag boo ko wax Amérique sax du neex, waaye fii mu dooree la wax ji gën a neex. Ni ma ko gërëmee rek, di ko ñaanal Yàlla na lay lalam tooy xepp te bañ a doon ay ranxooñ. Yàlla jubale ko borom këram, jubale ko ay mbokki jëkkëram. Di gërëm tamit bu baax Astu Mbay, parce que Astu Mbay yaayam mooy sama sang, ndax yaayam, papaam bi ko jur, monsieur Wagne, mook sama nijaay Joseph, le premier ministre de l'économie rurale du Sénégal, Pa Fofana Abdoulaye, ak ñeneen ak ñeneen, pour ne pas citer, ñoo daan ànd.
Ndeysaan.
Loolu ca Ndakaaru bu njëkk la.
Macha Allah.
Kon yaay Astu Mbay, c'est une cousine à moi. Kon bu gis Astu gisantee ak Seynabou, ñu bëggante, tey lu ne wàcce na ko fi.
Ndeysaan.
Ay millions la fi wàcce. Ci caméra lay wax. Ay bijoux yoo xamante ni ay diamond la fi wàcce.
Ndeysaan.
Te li ma jox man ci nga li nga xamante ni nii moom la defal Seynabou ci ay cadeau, man xam naa valeur am, ndax xam naa lu muy jar. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fayanti.
Allahumma amiin waay.
Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Di gërëm tamit sama sët bu baax, Ibrahima Gueye, IBG automobile, bokk ak Idrissa Gana Gueye ndey ak baay, di magam.
Ndeysaan.
Di nag sama goro, di sama goro doom bi di denc sama sët bii toog, wuli mat.
Ndeysaan, macha Allah.
Di xale bu baax nag, ma di ko gërëm, di ko sant. Tubaar fakàll, macha Allah, du ma lim ku lim juum.
Mais tey looy wax ci sa goro bi nga xam ne nag tey moo jël sa doom?
Ah, goro bu baax. Dama ko ni papa, kër gi dañ koy tabax, parewul, waaye dama toog rek camion bi wàcc, di wàcce bagage yi, ndax dañu nekk en chantier, dañu liggéey ba dem finition. Yàlla indi ndogalam, macha Allah, macha Allah, kër gi am ndox bu ci am. Ñun ñu ma dul xam na kër gi lakk. Site yëpp defe naa ma duna ko jëkk jël. TFM jël ko, ñëpp jël ko, des médias. Muy lakk gu metti, waaye tubaar fakàlla, macha Allah, tey tubaar fakàlla, macha Allah, waaye sama goro bi, macha Allah, bëgg na Seynabou. Xam nga xale yi rek dañuy def seen yëf. Man de maa Pape ñoo nekk États-Unis, waaye man ndekete ñoom depuis 2019 man de dama waaru.
Ah, yëgoo.
Waaw, waaye xale bu baax la nag, vraiment il est vraiment aimable. Il est vraiment aimable. Waaw, il est d'une douceur extraordinaire.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, vraiment daal, yàlla na Yàlla fal ca taalibe Sëriñ Tuuba la.
Ndeysaan.
Tey pour dem julli ji Masalikul sax moto la jël.
Ndeysaan.
Ndax nee na oto mënul dem. Mais vraiment bëgg na jabaram. Ñuy gërëm tamit bu baax a baax a baax a baax sama doom jële toog, nga xam ne lu jiin njaagata mooy njaag, ndax raa bi soxorul, bonul, iñaanul.
Ndeysaan.
Parce que moo ko wanale ak moom, di ci dox, di ci wax. Ah, ndeke depuis 2019 ñu ngi ci man xale yi de.
Ba 2022.
Ba 2022.
Yàlla doog a nangu.
Mu ngi nii, mu ngi noonu sama bébé. Di ñaanal nag sama doom ji.
Ndeysaan.
Dama koy ñaanal nag Madun mu yegg fu sori.
Allahumma amiin waay.
Xam nga Lat Joor dañ ko ne loo bokk ak tubaab bi, mu ni yàgg. Madun dafa yàgg ak Seynabou.
Ndeysaan.
Seynabou Yàlla may na ko bayre, Yàlla may na ko taxaw ci podium, waaye Madun am na lu mu ci def. Xam nga dombat sax ci sot la.
Ndeysaan.
Waaye nag tubaar fakàlla, macha Allah, dafa am loo wax. Kooku nga wax nag tey jii moom Wax dafa jot ci moom. Tukulóor Kura Njéeme yelli meer bi. Man ndax Anta Mbuub ak Sàlla Anta Mbuub Biram Déggen Coro Njaay borom loo ca góobe gar sax ban na njóogu borom jaami buur yi. Dama wax ni ñaaña gay babbu mbendaak Sooda gay babbu mbendaak Majaañ gay babbu mbenda babbu mbenda la seen bàyyi Weccand.
Waaw. Waaw waaw.
Sama sët boobu tukulóor Kura Njéeme yelli meer bi. Faramaareenu Kajoor ak Bawol. Kooku maamam tàkkusaanu Kajoor. Tubaab fakal la macha Allah la toj.
Waaw waaw.
Kii li mu bokk ak Waly mënu koo séddoog moom.
Ndeysaan.
Boo demee kër baayam alaaji maam la si ñoo bokk.
Waaw waaw.
Waaye man sama kër ndey laay wax li ma bokk ak Waly. Sama maam tukulóor Kura Njéeme ñeenti doom yu jigéen la am.
Ndeysaan.
Waaw, Jimbi Kura, Xewe Car, Soxna Njoogu Demba, seeni paate. Tubaar fakal la macha Allah, ñeenti maam yu bokk ndey ak baay, ku nekk jur sa maamu morom.
Macha Allah.
Dama wax ni Xewe Car moo jur Soda Gueye Babou Menn. Soda Gueye moo jur Maria Bruce. Maria Bruce moo jur Ndey Soda ak Ndey Wuri Ba ak Pa Moussa. Ndey Wuree jur Kiné Diouf, mu jur Waly.
Waaw waaw. Ma ne ko waaw waaw.
Kii toog maag baayam Adja Diouf, noonu la ñu mel.
Ndeysaan.
Dama wax ni Joseph la ñuy wooyee maamam. Hymne national bu Sénégal tëggal na ko ci ay réewi réew, le premier ministre de l'économie rurale du Sénégal.
Waaw waaw.
Mooy maamam. Adama la ñuy wooyee maamam, Awa la ñuy wooyee maamam, Aram Bakar la ñuy wooyee maamam, Aji Umi Gueye la ñuy wooyee maamam, moom la ñuy jagaaji Kasoor yóbbu Yoof kenn néegu koo suul. Aji Yaasin Daaru Gueye la ñuy wooyee maamam, mu nga Madinatu Munawara.
Xanaa dégg nga dëgg. Macha Allah yaay.
Tukulóor Kure Njéeme maar ko demar booy dekk tubaab gàlle joor maay ma ca nangu tanoor farma sape biram déggen coro njaay borom loo ca góobe gar sa xabar na njóogu Jaarim bi wuy.
Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw.
Dama wax ni dama dégg benn waay ni ko dama dégg ku ni nee na dafa tani. Mu ni dafa tani. Nee na dafa gis Waly dafa am jabari jinne. Waly, dama wax ni Waly boo waññee ñaari maam ñetteel ba jinne la. Lu mu rafet doyul, lu mu baax doyul, lu mu tabe doyul, te it dina leen jaaxal. Waaw waaw, da leen di jaaxal. Maam musu mu masa am dañ koy seetaan. Te it Ndakaaru léegi la rëb, waaye ku ne xam nga que la mën.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Joseph Faye maamam. Dama ni ñu baree ngi ci réew mii tey jii signature maam ma leen embauché ci administration sénégalaise. Ko koy Waly doomi sama Kiné doom jooju Kiné Diouf. Tubaar fakàlla macha Allah nag lu mu baax doyul.
Ndeysaan.
Dama ni Adama la maamam tudd, mbokk ndeyam Awa, mbokk ndeyam Aram Bakar. Dama ni bu dee xare, bu dee xare ñoo jëkk a dee.
Jeex na.
Bu ñuy wax lu baax ñun la ñuy jëkk a woo, waaye ku yàq suñu wax defaraat. Ci famille boobu la Waly bokk. Du n'importe quel géwël nag. Tubaab fakàlla macha Allah. Faramaareen ci ndey ak ci baay. Ci ndey ak ci baay, du ci coon rek de. Faramaareen i Kajoor ak Bawol. Adama sama yaay ak Awa ak Aram Bakar. Birahim la seen baay tudd, mu nga kër Cheikh Marouba. Birahim Njóogu Sëddeex la baayam tudd, Demba Wura may samaar ak Paate Xandan may samaar. Te joli daaw mbor seen bàyyi nga jaasaan de ci roxoye maamu caam. Kumba xole layti géej layti géej bi waale mbokk géwél yu baax yépp.
Waaw waaw waaw.
Bi ci des mooy maami Waly bi jaraaf bi réeree fii ci mbot, réer ay mbokkam, dem Banjul ca ginnaaw, Dem Banjul ca ginnaaw. Yàgg fa lool. Ba kenn gisatu ko, kenn amati moo yaakaar. Ñu ñëw ci sama maam laaj ko, mu ne leen mën naa koo seet, te bu ma ko seetee dina dellu si. Ñu ni ko boo dellu see loo bëgg ñu may la ko. Maami Waly, fukki penc yeeg ñaar yi ci Ndakaaru, ku ko jaay jox ñu suñu wàll, wala boo ko lekkee du la jik.
Waaw.
Looloo ñu bokk booleeg jaraaf yi. Moo tax mbot boo ko xoolee gis fi ñu dagal li ko fi borom fruit yi toog yëpp, jaraaf sama maam la ko may.
Waaw.
Koo koy Waly Seck. Tukulóor kura njéeme yelli meer bi.
Mu ngi noonu, gis ngeen kàddu yi nga xam ne nag moom la waajur bu jigéen bu Nabou Diagne daal di yëkkati, wax ko ci doomam, waaye tamit wax ko ci ki nga xam ne moo di Faramaren bu mag boobu di Wally Ballago Seck. Yaay, dañ lay daal di bàyyi nga tàggoog mbokk internet yi, nga waajal suba.
Waaw, Madoune. Tey sax nag tubaar fakàlla macha Allah, ñëw nga cosaan.
Waaw.
Te yow Waly, boo pare da ngay fay caméra yi, ñëw ma woon la ni ñëw nga cosaan.
Waaw.
Fii sax cité la, Sicap la, waaye cosaan nañ ci biir. Tubaar fakàlla macha Allah, dama la ni damaa ñaan mu doon ay télé télé yu mag, yu ubbeeku, yu law.
Amiin waay, amiin waay.
Ak sama doom ji nga xam ne toujours man moom laay bëggee. Su ma ko xoolee Nabu ba gis ko rek, turandoo Nabu, non seulement dama ko bëgg ndax Nabu, waaye dama koy déglu parce que xam nga xale dafay am tuuti yooyu ngeen di wax rek cas yàqalu la dara nag.
Merci yaay.
Yàqalu la dara. Kon ba suba xanaa da ngeen di yendu si.
Bañ a yendu. Incha Allah.
Yoo xam nga bu dara des.
Bu dara des.
Te toppal ma sama maire de Dakar.
Bu la ci dara wetti. Merci beaucoup.